Jàng diini moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj boroom.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Sadil lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraa'i. Zahzahta dayra li xutta mayra, faltakfi jawra li man yuraa'i. Anqiz iyaali min addalaali wa bil xalaali xallid saraayi. Barke Borom Tuubaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci daara yi Jazbul Murid, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko jëmale ci jëmm ju tedd ji nga xam ni mooy saaxibul fadila wa shajaa wal karam, Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu ak ziyaara bu baax Baye Cheikh Jëmb Fall Ibnu Cheikh Modou Moussa Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu bokki taaliba yépp nag, di jaar ci sunu bunt Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi nuy seetaan di bàyyi xel ci téere maam Cheikh Ibrahima Fall bii mu tuddee Jazbul Murid. Xam ngeen ne sunu bunt bii weesu ñu ngi bàyyi woon ci raajiyan nay ila fadlihi baada salaam bi jaahi cheikhihi. Maam Cheikh Ibrahima jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla baa ngay def lu baax, loo ci amee lu ne ci sa barkeb sëriñ rek nga ko mën a amee. Tey nag nu war a tàmbalee ci faslun allahul muwaffiqu lis sawaab li Ibrahim. Bunt bi da ciy xamle lenn ci mbirum sun borom ak moom mi wax téere bi ana mooy kan, at taarif bizaat. Mu wax ni wali Ibrahim Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi nafaana allahu taala bi jahihim radiyallahu taala anna wa anhum. Wax ni Yàlla sun borom mi nga xam ne allahu muwaffiqu lis sawaab, ab yool daal Yàlla moo ko moom yool. Wa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara, wa man yaamal mithqaala zarratin charran yara. Képp ku jëf ak jëf ji ñu mën a mel, su dee lu baax sunu borom dana la ko fay, su dee lu ñaawit sunu borom dana la ko fay. Kon lu waay di jëf rek na Yàlla tax. Door a wax nag moom wali Ibrahim Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi, bi maana Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Modou Rokhaya Fall moom sëñ Atumaan Fall. Xam nga dafa nduroog sax Serigne Touba ci ay tur, Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi. Cheikh Ibra Fall moom it tudd Ibrahim Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi. Cheikh Ibra Fall doomi sëñ Modou Rokhaya Fall doomi sëñ Atumaan Fall. Noonu nga koy toppee ba keroog nga dem ci Amari Ngoone Sobel Fall. Lépp di ay waajuram, di maam yu tëdd yoo xam ne ci lislaam lañ doon dund. Maam Cheikh Ibrahima Fall wax ni Yàlla na nu Yàlla gërëm ak ñoom, waaye ci seen barke, radiyallahu taala anna wa anhum bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na sunu borom def yiw ak ngëneel ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ayyuhal faahimu, yow miy dégg téere bi nag, ayyuhal faahimu, laa tajcal hada alkitaaba min ahli alkitaabi almunfakkina xatta taatiyahum albayina. Foofu dafa am luñ tudde iqtibaas. Loolu sunu borom di wax ci suratul bayina: lam yakun alladina kafaru min ahli alkitaab wal mushrikina munfakkina xatta taatiyahum albayina. Loolu la indiwaat ci téere bi, wax ne ayyuhal faahimu, yow miy dégg, maanaam dégg ci ay nopp taxul a dégg, waaye déggu xol ak xel. Laa tajal hada alkitaaba, bul def sama téere bii di Jazbul Murid, min ahlil kitaabil munfakkina, na nga xam ne ñooñ téere ahlul kitaab nañ daan def di dajji téere yi, di fedd géewu la bokkul ci lañ bëgg ñu sippi ko sànni, bàyyi ca la leen ci arrangé. Cheikh Ibra Fall nee na bul def sama téere bii di Jazbul Murid ni ahlul kitaab, jël lii ndax jublu na la, bàyyi la ci des ndax jubluwu la. Déedéet. Xatta taatiyahumul bayyinatu, ñu di ko def, di ko def ba dëgg dikkal leen. Kon nag yow mi nga xam ne demagoo, yaa ngi dund Am nga tawfeex, desandi nga ak dundu, jàppal sama téere bii te déglu lii ma lay digal man Cheikh Ibrahima Fall. In lam yakun min Allahi, sama téere bii itam bu bàyyikoowul ci Yàlla, yakun mimman ya'muru bil ma'ruf. Sama téere bii bu bàyyikoowul ci Yàlla it, jàppal ne kon mu ngi bàyyikoo rek ci kuy dégle lu baax. Wa in lam yakun min Allahi yakun jaziban lil muridin ila xidmati al ashyaax. Ana sama téere bii su bàyyikoowul ci Yàlla itam, jàppal ne jaziban lil muridin, baat baa ngi noonu muy jës bu dafay jañ, dafay ñoddi moom téere bi, lil muridin, jëme murid yi, ila xidmatil ashyaax. Dama ko bind ngir soññ ci murid yi, ngir ñu jóg nag wuti ngërëmul sëriñ bu am ngërëmul Yàlla. Wa anta lam tasxaril muridin. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na, bi maanaa laa tasxaril muridin, bul reetaan murid yi, maanaam Baay Faal yi, seen melokaan yi, seen mbubb yi, seen tubay yi, mbubb yi xottiku yi, te dara waralu ko lu dul ngërëmul Yàlla, nekk ci tool yi, nekk ci daara yi, léeg-léeg di xiif ak a fande ak a fagg, bu mu tax nag nga di leen ree. Déedéet. La tasxaril muridin li annahum lam yuridu illa wajha Allahi tabaraka wa taala. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na Baay Fall bi ak nu mu mën a mel, bëgg ngërëmul Yàlla ak sàkku ngërëmul Yàlla dong moo tax mu mel nii. Kon yow bul ree Baay Fall bi, déedéet. Wa xidmata rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom dong moo tax Baay Fall bi mel nii. Kon bu leen bul ree Baay Fall bi. Li anna dayna tuqda bil warasati wa in udima fa sidquhu mubaax, fa sadaquhu mubaahun. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na yow mi wut Yàlla di wut rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nit kat ku ko amel bor, gisuloo ko, gisuloo ko topp ci moom baa ko ko donn, bu boobaa nag way dono ya nga war a jox nag la nga ko amel ci bor. Soo demee ba gisoo nag way dono ya, door a saraxe. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na saraxe nag fii mu ne nii daganul ci mbir mii may wax, ndax Serigne Touba moo donn rasulullah yi. Képp ku amel Mustafa sallallahu alayhi wa sallam borub topp, nee na toppal xaadimu rasul, ndax moo donn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na iza aradta baaba rahmatin qaraxta xulubal muridin wa axasta bi ma fiha. Nee na képp ku bëgg am ngërëmul Yàlla ak yërmande Yàlla, nee na bëggalal xoli murid yi, bëggalal xoli taalibe yi, ca ngay fekk ngërëmul Yàlla ak yërmande Yàlla. Waaye nag ku leen merloo rek, daanaka sànjam sunu borom ba merum sunu borom mën naa dal ci sa kaw. Ana loolu lu koy dëggal? Wa axasta bi ma fiha. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na murid yi soo fëggee ci seen xol, ñu ubbil la sax seen, ñu ubbil la seen xol, nga jël la ca nekk ci yiw ak ngërëm ak yërmande Yàlla. Wajal imaanan, yow nag murid bi na nga am ngëm, wa sidqan, na nga dëggu, sidqan aziman, dëggu gu kawe. Kon murid day gëm ba noppi, day am ngëm goo xam ne ak dëggu moo koy lal, sidqan aziman. Wajal amalan salihan, door koo boole nag ak jëf ju yiw. Xam nga jëf ju yiw foo fekk rek ci Alquran, inna lazina amanu wa amilu salihaati rek moo ciy sës, ndax foo gis wa aqimu salaata wa atu zakata moo ciy sës. Kon ngëm day ànd ak jëf ju rafet, ndax ba Alquran waxee rek innal insana la fi xusrin illa, illa xam nga adaatu istisna la, dafay settee ñëpp perte nañ sauf ba mu des illa istisna. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall nee na na nga def yow itam, yow taalibe bi, amalan salihan wa rajaan, ak yaakaar Yàlla. Saa booy jëf-jëf ju baax rek, nang ca am yaakaar ne suñu borom dana la ca fay. Wa husna zannin, ak rafet njort. Xam nga Alxuraan sax tere na inna kathiran min azanni la yughni min alxaqi shay'a. Bari na lu nit di njort te fekk bàkkaar rek la koy yóbbe, ak musiba ak fitna ak naqar. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall nee na wa husna zannin, ab julit day rafet njort marraaxan, ndax rafet njort rek moo lay yéege. Saa boo ñaawee njort rek, tëj nga sa bopp ci ab kaso. Kon soo rafetee njort rek, dajji nga jéngi yi la jéng. Kon nag yaa ngi ci beneen dimension boo xam ne rafet njort rek moo la fa mën a yóbbu. Fa kun mutaannisan billahi. Maam Cheikh Ibrahima nee na kuy wéttalikoo nag, na nga wéttalikoo Yàlla. Wa huwa maak, te Yàlla mu ngi ànd ak yow foo mën a nekk. Wa huwa maak aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk rek Yàlla mu ngi ànd ak yéen.
Li qawlihi taala wa huwa maakum aynama kuntum wallahu bima taamaluna basir. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na Yàlla xamal ni foo mën a nekk mu ngi lay wettali, ndax jàngoon nga maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum. Fa ngeen mën a nekk di ñett baa ngeen di ñeent, Yàlla leen juróomeel. Kon nag foo mën a nekk jàppal ni Yàlla ngi sa wet, nga gis ko ak nga ñàkk koo gis. Waj'al quwwatahu ximlak. Maam Cheikh Ibrahima nee na sëf-sëf daal, recherche bi nga amee, defal ne kàttanuk Yàlla daal def ko muy sa doole biir yow, kàttanuk Yàlla. Li annahu yudaxiruhu wa yuxrijuhu fa kun za ishtigalin bi nuurihi almuxalladi. Maam Cheikh Ibrahima nee na leeruk Yàlla dong moo dul fay. Kon Yàlla wéttali koo ko, jël kàttanam wéttali koo ko yow. Li annahu yudaxiruhu wa yuxrijuhu, ndax Yàlla dalay may kàttan dem ba mu soob ko mu génnewaat kàttan nga ci yow. Mooy wa yaj'alu min ba'di quwwatin dofan. Yàlla dalay def nga am kàttan, dem ba yàgg mu génn kàttan gi ci yow, def la ngay ko lompoñ. Te loolu ku ko seet ci jamono rek gis ko. Kon fa kun za ishtigalin bi nuurihil muxalladi, leer gu dul leeru Yàlla rek, nee na bul ko yittewoo ni ngeen yittewoo leeru Yàlla. Li anna kulla diyain yudfiu gayra nuurihi, leer goo xam ne day tàkk di xuy te du leer Yàlla day jeex. Kon nit ki sax day ñëw ci nit ki, leer gi muy àndal, moo xam saaboo ko ni def, moo xam diw gi muy diwoo moo ko ni def, moo xam leneen lu muy jëfandikoo moo ko ni def, te du leeruk Yàlla, yàgg-yàgg dafay seey, yàgg-yàgg dafay jeex. Leeruk Yàlla moo dul jeex. Kon nag yow mi nga xam ne yaa ngi seen nit sax di ko àtte ci jëmm ji mu yore, nga di ko ci àtte, mën ngaa juum, ndax boo gisee ni dafa lëndëm te loolu dara warul ko lu dul liggéey ak pënd ak poussière, bul jàpp ne kee di xeesal baa muy diw lee mu yor moo def leer, loolu du ak leer. Yawma yaqulul munafiquun wal munafiqaat lilladina amanu unzurna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuura fa duriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma. Foofu la leer am te mënu faa ñàkk. Xam ngeen ni kon leer ak loo xam ne leeral moo koy joxe, ñaar yooyu bokkuñu. Maam Cheikh Ibra nee na li anna kulla mulkin siwaahu sahluku, nguur nag gudul nguuruk Yàlla dafay jeex. Kon xam nga loolu day lëkkaloog sax ak sunu xew-xewi jamono yii, ndax réewum Sénégal ak réew yi ko wër muy Mali ak fu ñu demee ba ci Côte d'Ivoire, xam ngeen ne ñi jiite nguur yi léeg-léeg dañ ciy teg seen tànk ngir bëgg a noot seenu askan ak seeni population. Cheikh Ibra Fall nee na nguur gudul nguuruk Yàlla dafay jeex. Li anna kulla mulkin siwaahu sahluku wa mulkuhu zailun. Nee na nguur gudul nguuruk Yàlla sax day mujj màbb, day màbb te dafay seey ni glace di seeye ci ndox, noonu la nguur gudul nguuruk Yàlla di seeye. Kon nag waj'al ghidaahu ghidaan li anna kulla ghidaain xalat wa baqa faskur biskaraati sawmi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na kon yow mi nga xam ne yow yaa am xel, faskur bi sakaraati sawmi wa salaati. Gannaaw ba mu la waxee ni li anna kulla ghidaain xalat, bépp dund day jeex. Bi maanaa soo dee président baa ngay ministre baa ngay gouverneur baa loo mën a am, di yéeg ci avion yi di naaw ci jaww ji, léeg-léeg nga ne ci avion présidentiel ñu togg togg yu baax yóbbaale ngay voyager, dégg nga de, di lekk ci aw jën yu baax, di lekk ndawal gu baax, di naan lu baax, yàgg-yàgg day jeex. Maam Cheikh Ibrahima nee na dund bu dul dund Yàlla rek day xëy jeex. Kon ku la mën a jox, jàppal ne Yàlla jox laa ko gën. Kon ak lu nguur rëy rëy, lu nguur neex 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 neex, kon jàppal ni nguur Yàlla ko gën. Xam naa dañuy taxawloo ni foofu ba keroog ñu dellu soit ci jotaay bi, di nuyu bokki taalibe yi, di leen sant, di leen jaajëfal. Ba tey kon ñu ngi Jazbul Murid, waaye tegal foofu ñu dellu soit ci bunt bi. Jeexul nag, waaye bunt bii ñu dugg insha Allahu moo nuy may ñu mën a mottali bunt boobu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ku jàng diini moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj borom.